أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen waxu boroom xam-xam bi mu wax ne: qaala ahadu ahlil ilmi li ibnihi. Kenn ci boroom xam-xam yi, ci nit Yàlla yi, Yàlla daf ko dénk doom bu góor, mu bëgg a doom ji xam boroomam, mu bëgg doom ji xam li tax Yàlla sàkk ko, mu bëgg doom ji xam lan moo tax Yàlla indi ko ci kaw suuf. Mu ne ko: i'lam anna sakana fi dunya yaxtaaju ila al fikri. Yow sama ndoom, yow sama taaw, yow sama xale, na nga yëg ne kër ci àdduna, ku ko soxla, dafa laaj xalaat, dafa laaj ay stratégie, dafa laaj ay plan, dafa laaj ay pexe yooy def ba am kër. Wa anna sakana fil janna yaxtaaju ila zikri. Kër ci àdduna dafa laaj sonn, dafa laaj kër-kër yi, dafa laaj tukki, dafa laaj liggéey, dafa laaj ñaq pour nga am kër ci àdduna. Amma kër ci àjjana nag, li mu laaj mooy tudd Yàlla tabaraka wa taala, az-zikr. Allahu akbar. Kër ci àdduna coono la laaj, kër ci aljana tudd Yàlla la laaj. Mu ne ko: waaye doom, qad saxalana al fikr ani zikri. Coono googu nag tey moo ñu soxla, moo ñu occupé ba dootuñu zikr, dootuñu tudd Yàlla. Sonn ci àdduna pour am kër, fàtte zikr pour am kër aljanna. Te kër àdduna day jeex, këru aljanna du jeex. Këru àdduna moo nu yitteel, amma këru aljanna moom sunu yoon nekk ci. Mu ne ko: maay doom, maa ngi lay soññ, bul fexeeti yi mukk benn waxtu passé te tudd ci Yàlla. Fa iza madad alayka lahza lam tazkurullaha fiha fa baadir ila iqazi qalbik. Waay waay doom, boo toogatee benn waxtu, benn minute, benn seconde, benn gendeeku te tuddoo ci Yàlla, gaawal fexeel nga yeewaat sa xol bi mu tudd Yàlla tabaraka wa taala. Mu ne: walaw bi tasbih, donte da ngay wax subhanallah baax na, wala nga ne astaghfirullah baax na, wala nga ne laa ilaha illallah baax na, wala nga ne allahu akbar baax na. Fexeel ci sa 24 heures bi foofi tuddee Yàlla tabaraka wa taala, ndax kat kër ya ci aljanna tudd Yàlla koy maye, kër yi ci àdduna alal moo koy maye. Mu ne: fal xaflatu daa un, sàggane Yàlla feebar la, sàggan bañ a tudd Yàlla feebar la. Wa zikrullah wa dawa, tudd Yàlla mooy garab gi, moo koy faj. Ñun ñi nga xam ne sunu xol yi dañoo feebar, dañoo fàtte Yàlla ba sunu xol yi feebar, nañu yëg ne lay fay xol ya mooy tudd Yàlla tabaraka wa taala. Sàggan ci tudd Yàlla feebar la, nee na tudd Yàlla moo koy faj. Kon jaalini laa wa iyaakum min azakirin. Maa ngi ñaan sama borom jalla jalaalu wa azza kamaaluhu mu boole ma boole leen ci ñi tudd Yàlla, ndax Yàlla nee na: wa zakirin Allaha kasiran wa zakirat. Ñi tudd Yàlla lu baree bari nekk ay góor, ak ñi tudd Yàlla lu baree bari nekk ay jigéen, ñooñu de Yàlla préparé na leen aljanna. Allahu akbar. Waaye mbokk yi, boroom xam-xam bi li mu wax doom ji mooy lu wér. Kër ci àdduna ala la koy maye, son na koy maye, ay pexe ñoo koy maye, doole moo koy maye. Kër ci aljanna tudd Yàlla moo koy maye. Tey nag dem nañ ba këru ci àdduna moo ñu gënal kër ci aljanna. Looloo tax mu ne: waqad saxalana al fikra ani zikri. Xalaat Nu ñuy amee kër ci àdduna moo nu yitteel, waaye nu ñuy amee kër aljanna ñoruñu. Te pourtant këru àdduna dafay jeex, kër aljanna du jeex, ndax xaalidina fiha abad la Yàlla di wax. Àdduna nag ku fi dëkk dee. Ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu boole leen ci tudd Yàlla, tuddkati Yàlla yi góor yi ak tuddkati Yàlla yi jigéen yi. Nañu Yàlla boole ci àddina ñuy jëflante ci liggéey lislaam bi, ci toolu lislaam bi. Yal nañ Yàlla boole noonu ci keppaaru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci aljanna firdaws. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.